Asalaamaaleykum. Tey Midactu daa ñëw ak yéen ci taalibe yi, indi leen benn surprise. Léegi taalibe yi ñoo ngi taxaw, dañ leen di laaj lax ñoom noonu la ñuy dundee seddaay bi. La jamono ku nekk xam na dafa sedd, lax ñoom seen dëkkuwaay ñoo ngi tëdd tëddin bu baax, lax tamit yalwaan gi ñuy yalwaan ñu ngi siy gis seen bopp, waaw wala déet. Léegi taalibe yaa ngi, dañ leen di laaj. Taalibe bi naa def?
Maa ngi ci jàmm.
Waaw, tey dañoo ñëwoon di la laaj, yow seddaay bi nan nga koy dundee, lax yow fi nga sa dëkkuwaay yaa ngi sàngu wala ñi nga nekkal ñoo ngi sàng, la amoo leen wenn problème ak seddaay bi ñu nekk lii jamono ji?
Ñu de am nañ ay dara, waaye ñi si bëri duñu sangu, waaye bu ñu amoon mënoon a am yeneen day gën a baax.
Ah, am ngeen, mais ñëpp duñ sàngu.
Waaw.
Dëgg la. Léegi yow par jour ñaata ngay am xaalis pour jox ko sa sëriñ, ak sa sëriñ ñaata la lay laaj?
200 wala 50, 50 laa koy jox.
Léegi 50 nga koy jox. Léegi yow fekkee 50 la lay laaj te li nga indi matu 50, da lay indi problème, daf lay dóor wala?
Du ma dóor le.
Feebaree moom mu ngi lay faj wala tamit ñi nga nekkal, ndax buñ feebaree mu ngi leen di faj wala?
Mu ngi leen faj kay, waaye bu fajee ba si yàgg da lay yóbbu seen dëkk ba pare, boo tenee nga ñëwaat.
Ah, bu fajee ba sonn da lay yóbbu seen dëkk. Dëgg la. Yow sa village fan la nekk, fan nga jógee ñëw fii?
Jaamal, Saalum jaamal. Saalum si jaamal.
Ah, Saalum si jàmm.
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm kay.
Yow yalwaan bi ngay yalwaan, par ñaata jour, par jour ñaata ngay am xaalis?
30.
Seen sëriñ ñaata la la laaj?
30.
Ah, 30 la la laaj. Léegi fekkee da ngaa indi te li nga indi matul 100 francs, matul 30 bu mu la laaj, da lay dóor wala?
Déedéet, dama koy jox rek ne dama jàngi. Dama koy jox xaalis bi rek ma dugg si mbaar mi jàng.
Ah, na nga koy jox xaalis bi nga dugg si mbaar mi jàng. Yow boo feebaree sa sëriñ moo ngi lay faj wala ak garab, ndax mu ngi lay jëndal ay garab?
Waaw, mu ñu yóbbu si hôpital mu jox ñu ay garab.
Ah, mu ngi leen yóbbu si hôpital bi. Dëgg la. Yow fi nga tëdd amoo problème wala ñi nga nekk amuñu problème ak seddaay bi, ndax yéen a ngi sangu sangu baax, maanaam daal fi ngeen nekk seen dëkkuwaay ndax normal na wala?
Fu ñuy tëdd ba la, waaw, dañ kaa koro, am na ay malaan kay.
Ñëpp dinañ sangu wala?
Waaw, ñëpp dañ sangu kay.
Dañ lay laaj guddi gi lan moo tax ngeen yalwaan guddi gi?
Guddi gi fa am loo xam ne dañ koy jenc bool yi, boolu añ, fa am yoo xam ne dañ koy añee, fa am yoo xam ne jenc ko guddi ñu dolliyaat.
Ah, boo leen yalwaanee añ day des, li si des moom ngeen di denc bu matu guddi gi ngeen yalwaan. Ceeb bi ngay ji yalwaan, ndax yow sa sëriñ si lay añ wala du ci añ?
Du si añ de, daa am kër gu ko tibal.
Du si añ, daa am kër guñ koy tubbal. Léegi kon yéen li ngeen di yalwaan pour yéen la wala?
Waaw.
Léegi yéen guddi gi dama leen di gis ngeen di yalwaan, fekkee loolu si ngeen di añ, kon pourquoi ngeen di yalwaan ak guddi gi?
De day añ ba pare, su jeexee guddi day dem yalwaane.
Ah, su fekkee dafa jeex ngeen yalwaane, mais bu jeexul doo la yalwaane.
Su jeexul dañ yalwaan de.
Yéen ndax li ngeen di jàng ak li ngeen di yalwaan lu moo ci ëpp?
Dañuy jàng.
Ngeen jàng ban heure ngeen di jàng?
10 heures.
10 heures wàcc ban heure?
Ban heure ngeen di jàng?
10 heures 30.
Ba wàcc ban heure?
Midi 30.
Wàcc?
Midi 30.
Midi 30. 10 heures 30 wàcc midi 30.
Waaw.
Kër gi da ngeen di jàng wala?
Waaw.
Ngeen di jàng fajar?
Waaw.
Ah, yow ban saar nga yor? Ban saar nga yor?
Xule.
Waxal ba ñaar at nga def ci daara ji?
Benn.
Benn at. Xaajal nga kaamil? Kaamil bi xaaj?
Tollu gu mu fa de.
Léegi enveloppe bi surprise bi nga xam ne waa Midactu moo la koy jox, léegi lan nga ciy wax?
Waaw, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, waaye lii moom baax na. Di leen gërëm, yàlla na Yàlla fay.
Léegi lan ngay ñaanal Midactu yow? Lan ngay ñaanal Midactu mi lay jox enveloppe bi?
Yàlla na gudd fan.
Waaw, li nga xamante ni moom leen Midactu indi woon mu nekk enveloppe sur les talibés. Enveloppe yi, talibé yaa ngi ne jox nañ leen enveloppe ba ñoo ngi nee di dem. Waaw, ñoo ngi leen dem di séddoo xaalis bi, dem di séddoo xaalis bi. Ñoom dañoo kontaan, am mbégte ci li nga xamante ni moo leen Midactu indi loon, ñu def ko enveloppe sur les talibés. Seen ci beneen ëllëg, ci beneen émission ak ci beneen numéro li nga xamante ni moo leen Midactu indi loon. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen sant.